Ñu dem ci Caaroy 44. Ibou Fall daal wax na ci. Ibou Fall nag am na booy ko tuddee Ibou Maafe, waaye du Ibou Maafe, Ibou Fall la. Gis naa ci internet bi booy naan Ibou Maafe. Ibou Fall ab journaliste la, wax na ci Caaroy 44 ginnaaw bi Ousmane Sonko waxee ba pare, ba wax daal France bu mu seppi ñeek jël ñi na respecté li nga xam ni mooy ña fa tëdd ak ña fa daanu. Ibou nee na ay français ñoo rey ay français. Ñu dem déglu ko te dellusiwaat.
Non.
Lan mooy sa problème ak tweetu Caaroy bi?
Mais Boubs, c'est de l'histoire ancienne. Benn.
Ah mais Ibou, c'est de l'histoire aussi, hein.
Deux.
Ça fait partie de nous.
Les anciens combattants, je n'ai rien contre eux. Ils ont choisi de servir la France. Mais ça, c'est entre eux et la France. Nous, le Sénégal, hein, ça, c'est pas notre problème. Parce que ces gens-là, ils ont aussi combattu des rois autochtones.
J'ai pas compris.
Les spahis et les tirailleurs.
Waaw, Mooy armée.
Armée française.
Waaw, mais sénégalais
Mais ay ay nit ñu ñuul kukk, ay ñun ñii suñu gars yi. Ñoo ci nekkoon. Ils faisaient le gros de la troupe. C'est eux qui ont arrêté les ñoom Lat Dior et compagnie. Non ouais.
Armée coloniale bi moo doon xeex.
Bëri woon na ay nègres.
Bëri woon na ay nègre, ñoo doon xeex buur yi fi nekkoon.
Oui.
France di leen fay.
Oui. C'est un choix.
Mais xam nga Ibou nag, Caaroy 44 munoo ko xale noonu ay ñun ñoo xam dañoo dem guerre yi ba ñëw.
Mais ñoom c'est entre Français.
Comment ça, c'est entre Français?
Ñoom, c'était des tirailleurs français.
Oui.
Ñoom, ils ont eu un contentieux avec leur
Leur pays.
Leur hiérarchie. Hein? C'est entre Français. Moi, je suis sénégalais. Ça ne me regarde pas.
Mais on les dit les tirailleurs sénégalais.
Dama ne la, c'était des Français, ils avaient la nationalité française. C'était entre Français, c'est-à-dire que à l'époque, il y avait des Français de différentes catégories. Comme on parlait de sujets et de citoyens. C'est ça. C'est une affaire franco-française.
Oui, mais Ibou, on devait s'en émouvoir, on doit s'en émouvoir.
Oui, mais oui, mais non.
parce que parce que ay nit si humanisme war na tax.
Voilà, au plan humain.
Oui.
C'est pas normal. Comme on peut dénoncer toutes les injustices du monde.
Voilà, mi ngi noonu Ibou Fall Alaaji. Voilà, Ibou Fall mi nga xam ne keroog moo doon corriger Boubsou ci wàllum diplomatie ca Guy Marius Sagna, te daf mel ni Boubsou dafa am jafe-jafe moom dégg lii nga xam ne moom la Ibou di wax, parce que ñi fi tëdd moom Boubsou jàpp na ni ñii moom duñu ay français, mais Ibou moom jàpp na ni ay français la ñoo rey ay français. Assane.
Maam ñi tëdd fan ci Sénégal.
Thiaroye 44 bi Ousmane Sonko doon wax te ñu ni Macron reconnaître na ci six personnes, def naa bi ñu mujjee indi loolu la waxoon. Waaw.
Maanaam français yi ñoom fii lañ leen suul, dañ fay dee fii doon deew ñu xeexe fii di.
Te affaire Thiaroye 44 bi traité nañ ko fii.
Dégg rek laa ci am de.
Ah.
Dégg nii rek laa Caaroy 44 ba dara laa ci xam. Yàlla xam ma ci dara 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 ba dara booloo wër na Yàlla.
Yow déglu woo élément bi.
Dégg naa élément bi, waaye lu ji élément bi ak li jiitu élément bi dara laa ci xam ak li tax muy wax li muy wax ak xamuma ci dara dara dara.
Mais fii traité nañ ko, Assane.
Ah, bu nga traité li xamuma ci dara moom. En tout cas wax dëgg Yàlla, affaire Caaroy 44 ak yooyu rek laay dégg rek, wër na Yàlla. Keroog bu ngeen traité fekk ma dégg naa maa jigéen naan bàyyam xaw ma la nag lan.
Ah, fekku la fi woon.
Fekkuma fi, waaye lii daal.
En tant que maire Kouré.
At ah mais Kuré, waaye déet, mais Kuré kat, waaye nag maire Kuré ak maire Kuré nag si yem de, lii daal dara laa ci xamut wax dëgg Yàlla. En tout cas daal moom xeex bi daal moom, en tout cas daal guerre bi moom déggoon naa fi guerre boo xamante ni sunu mag ñi jëloon nañ seenu njaboot yóbbu. Cheikh Ibrahima Fall mi doomam des na sax.
Te tem ne nga xamoo dara bul tegaa bañ a
Waaw, dama ne loolu laa déggoon laa, dama ne Cheikh Ibrahima Fall mi doomam Waaw, xañ na booba la.
li ngay wax sur deuxième guerre mondiale.
Waaw, waaye kon caare dañ fi doon xeex.
Yow li ngay wax ni est-ce que ci la, est-ce que moog lii ñoo bokk?
Damaa xam moo tax man la xam ma ci dara.
Waaw, damaa gis nga commencé xuus kay.
Waaw, léegi joxe hélas ba xam bu waxee ma jàngale si sax man dëgg Yàlla xam ma ci dara.
En tant que maire Koura.
Ah waaye yow dara laa ci xamul.
Alaaji, noo déggee Ibou? Daa mel ni man bi ma koy dégg buub su daa dafa amoon jafe-jafe dégg li Ibou di wax. Waaye Ibou nga continuer di xuus daal ba jàppee ñi faatu ak ñi faatule ñëpp ay français la, maanaam daal ñun Sénégal suñu yoon nekku ci.
Waaw, ñu dellu ñaanal sooy bu ña nga xamante ne bi génn nañ ci àdduna, di ñaawlu aussi Wax yi nga xamante ni Ibou Fall mi wax na ko, mu nekk ay wax yoo xam ni wax yu la.
ñaaw Ñaaw na de.
Parce que wax yi rafetut.
Déedéet.
Honoré wut Afrique. Loolu nag contre Ousmane Sonko waru laa dugal ci lii, parce que tey jii Ibou Fall Bu fekkoon ne keneen a wax wax ji ko dul Ousmane Sonko, du ci am xalaat bi mu am.
Ci lii lépp contre ko la rek.
Xalaat bi li tax mu am ko pour contre waxi Sonko rek moo tax mu waxee nii. Loolu nag baaxut. Moo tax xam-xam rek lay doon. Boo ca dugalee leneen, leneen lay doon lu dul doonati xam-xam. Parce que Ibou Fall mii tey moo la gën a xam ne ña doon dem choisiruñ.
Déedéet.
Mais dañ leen a forcer pour ñu dem xeexali France. Du ay sénégalais kese.
Moom jàppe na leen ay kii de. ay nationalité.
Waaw, moom nee na Ay français lañ yoo xam ne choisir nañ, def nañ lii te ñoo doon xeex buur yi. Te loolu du ay sénégalais kese. Ay maliens amoon na ci, ay guinéens et cetera, ñoo xamante ni bi Tuddee woon des tirailleurs sénégalais.
Afrique bari woon nañ ci ay doom daal.
Loolu lépp xam na ko, li may wax ni yëpp amul lenn lu ko ci ump. Xam na lii lépp, mais waxu ko, c'est parce que dafa contre Ousmane Sonko.
Loolu rek li ci jub.
Loolu rek mooy li nga xam ne moo waral discours am bii rek muy discours. Moo tax parce que tey jii Ousmane Sonko li mu wax dëgg la, yëg na ni li mu wax dëgg la, mu ne mais naa dingat discours bi léegi nag, naa dal ci kaw ñi nga xamante ni bi ñooy ñi nga xam ni ñoom lañ faatoon, parce que ñooñ dañ doon laaj seen payoor. Comprendre nga? Te it ñu war loon leen a gam, parce que tubaab bi li ñu leen doon fay.
Te ñoo leen xeex loolu.
Fay ñu ko, ñoo leen doon xeexloo, ñuy laaj seen fayoor. Tubaab yi fekk leen, fusillé leen, rey leen. Dem nañ ba guerre xeex ba ñëw ba nekk ci camp Thiaroye bi, moo tax ñu leex Thiaroye 44. Loolu moo sabab li nga xam ne mooy yëf.
Léegi kon Kon ma jigéen papaam français la.
Yow ngay nit ku ñuul. Ah.
Kon ma jigéen mi sénégalais
Yow ngay nit non, dama la bëgg a xamal ne la avant les indépendances, ay français lañu woon, dañ ne woon dañu doon considérer ni ñii ñooy français yi, ñi juddoo Dakar, Tëngéej, Saint-Louis. Ay français lañ leen, citoyen français lañ leen considéré woon. Noonu la yëf yi demoon parce que amaguñu woon indépendance. Donc Ibou bu ñëwee di waxee nii, waxu ku daanu ci saret lay wax. Parce que li muy wax loolu, ñi nga xamante ne bi juddoo nañ ci yeneen région yeeg yooyu, ñooñ lañ doon wax, xaw ma les indigènes, am na nu ñu leen tuddee woon daal, xam nga. Loo xam ne, mais en tout cas moom ñi nga xamante ni bii tey yow boo juddoo Tëngéej wala nga juddoo Dakar wala nga juddoo Saint-Louis, dañ lay considérer ne citoyen français nga, parce que looloo doxoon, parce que boobu nañ xam ni amuñu woon indépendance. Indépendance ñu ngi ñu ko jox 1960. Donc ñu ngi ci 44.
Waaw.
Kon boobu lële la ñu woon. Du dëgg. Donc na delloo si xelam.
Mais Ibou war naa xam lii lépp.
Xam na lii lépp.
Xam lu tax mu jaar ci mbedd mi?
Xam na lii lépp ah.
Lu tax mu jaar ci
mbedd mi? Nee naa la contre Ousmane Sonko donc moo tax mu jaar ci mbedd mi mu jaar. Mbedd mi mu jaar baaxut. Waaw, parce que
Léegi waxam ji nag da ko war a wax nii rek après mu naax saay.
lii Nag moom ah déet, warta naax saay. Ñi nga xamante ni bii tey seeni wayjur faatu nañ ci, wala seeni wayjur demoon nañ ci, nañ ñëpp dajaloo def un plainte collectif yóbbu ko ci Ibou, parce que Ibou li mu wax ni seen mémoire maam la, seen maam la xas. Nee na seen maam yi ñoo daan, maanaam li mu leen considéré, bañ a yegg ci moo bi, mais daanaka traître la leen considéré parce que ñoo daan xeex buur yi.
Waaw.
Buur yi daan défendre toi, nee na seeni maam aka daan xeex.
Te ñoom defuñu ko woon ci seeni coobare.
Li mu wax ni maanaam dafa mel ni am na comme Assane, maamam daal ne man de sama maam. Comme yow sooy bi nga ne sama maam mooy Lat Joor Jóob. Moo daan xeex lii ak lii. Ñu ne maamu Assane mi nga xamante ni bii moom, kii moom noo daan xeexal tubaab bi, ànd ak moom di xeex li Lat Joor di bañ.
Ah d'accord.
Loolu moom la wax.
Assane daa war a jóg kon su boobaa.
Waaw, dafa war a jóg. Donc parce que fi mu leen dugal loolu dafa wax la joo xamante ni bii contre.
Kon ñi tubaab bi rey seeni maanaam ñooñu seeni sët dañoo war a jóg.
Ñëpp ñëpp war a jóg. Ñett seen ku sa maam ma sa dem guerre war ngaa jóg bokk ci plainte bi. Nañ il faut ñu dajaloo. Parce que wax ji noonu, c'est que wax yi waru, wax yi mën nañ ko, tubaab sax mën na ko wax mu naqari ñu ko.
Waaw, ñaaw na de moom.
Mu xas, mais bon, bu fekkee dafa jóge ci sunu biir, waroo toog ci plateau rek di wax lu la neex. Te lii wax lu ko neex la. Lii mu wax nii wax la joo xamante ni bi wax ju ñaaw la, waaw.
Pourtant boobu su daa mel ni ku yéemu ci wax ji.
Ah non, ndax parce que bett, yaakaar naa ni bett na ko, parce que xalaatutoon ni dina génn fii.
Ñoom bi ñu leen rayee, fu ñu leen suul?
Ah.
Ñoom bi ñu leen rayee.
Loolu yëpp yow ginnaaw xamoo ci mbir yi dara.
Moo tax may laaj.
Booy boo nopp.
Yow kon mosoo faa dem, ñu ngi caare am nañ armée foofu.
Waaw, caare yi am na, amoon na ay armel.
Am na foofu.
Waaye ñoom lu tax ñu rey ba pare suul leen toog ñëpp?
Xaw ma ndax
Non, tubaab.
En tout cas daal lii moom sooy warta seddee noonu.
Kon wax ji ñaaw na daal.
Non, dafa ñaaw trop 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 sax.
Wax ji dafa ñaaw trop. Waaw, te wax ji yëpp dara waralu ko lu dul contre naa
Wallaay. Te nag wax dëgg Yàlla nag de, nit yaa ko xeexloo ji mu wàcc di la laaj sa payoor, payooram nga rey ko.
Waaw daal, na ko gars yi exiger mu jéggulu.
Mu jéggulu.
Ah waaw, parce que lii dafa grave de, parce que Sarkozy fii la ñëw rek nañu amu leen histoire, ñëpp mer.
Amuñu histoire.
Waaye yi nekk fii wax ñu lii moom déformé suñu histoire, wax ñu lu ko neex.
Wax nga dëgg de.
Na excuse publique. Na ko nañ ko gars yi demandé Mu dem mu def ay
Kon mënuñ mënuñ ñoon seen maam yi kon ay traître.
Même seen maam des foofa ci lañ.
excuse publique. Ma ne ñëpp dinañ kii parce que ñooñu ñëpp yemale na leen. Nee Waaw.
Waa ñi xeex ji woon ñëpp. Alaaji, kon dafa nar ta yem sax Sénégal de.
Waaw, bañ noppi.
Waaw, Malek, tout le monde, dëkk yëpp.
Mais Mali bu ñu ci duggee du baax de.
Yëpp, waaw. Ñëpp danañ ci dugg.
Ay Ibou Fall Ibou Fall kon.
Ah, parce que il faut tamit.
Alaaji, fi nga dugg de waroo fee dugg yow it de.
Ah kañ, Non, lii mu def son bi dafa garaaw, billaay dafa garaaw.
Yow fi ngay joxoñ gars yi ne waroo leen
Barke Yàlla dafa garaaw. Lii mu def ni dafa garaaw de.
D'accord.
Xam nga nañ bàyyi seen yii ñuy def, diaboliser yii ñuy def. Bu waa ji waxee kii fi mu toll ni tey, bu Ousmane Sonko ne woon julli ñetti tisbaar gii. Ñaa ñeent mu ne ñeenti raaka la sax, di nga gis ku génn ne du ñeenti raaka yooyu tegut fenn.
Mënuñu ko
Waaw, mën nañu ko julli.
Ndax bëgg koo
weddi rek, dañ koy weddi.
Ah oui.
Waaw, maanaam daal waa ji la ñuy xaar mu wax lu mu wax ñu diingat, bu noppee ñu ne ndox mi noppi. Xool.
Bu waxee ñun li mu wax daa
Bu ñu waxee ñu ne li mu wax ëpp na. Bu romboon sax liyaar ñaa gis nga ko ma ngay kii ñooñu mu doon joxoon ñëpp da leen a saaga. Ñu interprété ay waaw, loolu la rek, loolu mooy seen problème quoi.
Bu waxee ak Jomaay, bu waxee ak Jomaay, Jomaay noppi, ñu ne Jomaay dañu ko bul waxateeg man ci nit ñi.
Assane génn ne dégg nga nee na ko dégg laa.
Nit ñi moom bul waxateeg man ci nit ñi.
Bu Jomaay reetaanee ñu ree, Assane ne photo bi supprimé leen ko. Bu ko fi kenn wane.
Macha Allah.